Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu, ànd ak assistance sociale ndimbal ak yërmande. Kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Li nga xamante ni famille bu ci nekk, waa groupe bi nga xamante ni mooy groupe de solidarité et d'entraide, wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni famille bu nekk lu tolloog 15 njaboot danañu jël li nga xamante ni moom la leen Yàlla suñu borom cërale ci xéewal gi nga xamante ni groupe de solidarité et d'entraide bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla soxna Mariam moo ci ànd ak ñoom, yéene leen lu baax. Famille bu ci nekk, njaboot gu ci nekk dana ci jariñoo lu tolloog benn saaku ceeb 25 kilo parfumé, benn butéelu diwliñ bu 5 litre, ñaari pottu tamaate yu 1 kilo, benn saaku vermicelle bu 5 kilo, benn gorosu suukar, li nga xamante ni moom moo di 10 kilo dugub, wax dëgg Yàlla xaaju saaku pomme de terre, li nga xamante ni mooy xaaju saaku soble, ñaari potu moutarde, benn butéelu vinaigre. Famille bi dinañ am li nga xamante ni moom moo di, dinañ am laaj, dinañ am li nga xamante ni moom moo di poobar. Wax dëgg Yàlla ñoom daal matal nañu lépp ngir bëgg a dundal 15 njaboot ci dund weeru Yàlla. Wax dëgg Yàlla te duñ ci yam, daañu la ci tegal 1000 ngir nga paase ko. Wax dëgg fa Yàlla, bagage yi nag ñu ngi jóge fële ca diwaanu Ndakaaru, ñu ànd ak ñoom nag jàppale leen bu baax a baax, ndax maa ko woote, amuñu ci dara, utuñu ci dara lu dul sàkku ci ngërmande Yàlla. Liggéey bi noonu la méttee ngir nekk ci benn par benn, benn par benn, ba lépp mat, ñu jébbal ko famille yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool, ñu jébbal leen ko ngir ñoom it ñu sant Yàlla te ñaan Yàlla suñu borom. Groupe bi nga xamante ni mooy groupe solidarité et d'entraide, wax dëgg Yàlla mu jëm ca kaw ca kanam. Yàlla mi am fay te ku mu fay nga doyal, Yàlla rek a tax ngeen di def, Yàlla na leen Yàlla sama borom fay. Ànd ceeg Pape Niang social avec l'assistance sociale ndimbal ak yërmande. Kaay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Ñu won leen liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la waa groupe solidarité et d'entraide bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Di ngeen gis lu rafet. Képp koo xamante ni Yàlla dénk na la loo mën a am bay dimbali jaam, kaay ànd ak Pape Niang social ngir ñu dimbali néew ji doole yi, ndax nag fi dëkk bi mettee maa ko xam.
العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا.
Maman, noo tudd?
Coro Wade.
Mbaa kontaan nga?
Waaw, bég naa de.
Lan ngay wax ci ñi def ñii, lan nga leen di ñaanal?
Leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yàlla may leen teraanga, sutura buñ ko yàggee def. Yow it Yàlla may la gudd fan ak wér. Yàlla may la wér.
Daaro. Daaro.
Daaro.
Wañ.
Mbaa kontaan nga?
Kon bég naa kay, kontaan naa.
Lan ngay ñaanal ñi ko def?
Man maa ngi leen ñaanal Yàlla nañ gudd fan.
Amiin yaa rabbi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Sali Dia.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Lan ngay ñaanal ñi ko def?
Leen ñaanal gudd fan rek.
Yàlla leen Yàlla fay. Macha Allah. Soxna si, na nga tudd?
Kodou Faye.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan nañ kay.
Lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo def lu jëf ju rafet ji?
Yal na leen Yàlla fay.
Amiin ta barkeel ko yéen tamit, Yàlla na res ak jàmm. Yaa booy, na nga def?
Maa fi rek.
Tur bi nan la?
Asou Diagne.
Mbaa kontaan nga?
Ah, sant naa la, bég naa bu baax sax.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo def jëf ju màgg ji?
Naa Yàlla may leen wër ak mucc.
Amiin yaa rabbi.
Ñu yàgg koo gën a mën.
Allahumma amiin. Yaa booy, na nga tudd?
Xadiba.
Maman bii ngeen gis nag mu taxaw, yéen waa groupe bi bëgg naa ngeen jàppale ko, wala képp koo xamante ne mi ngi seetaan vidéo bi, bëgg naa nga jàppale sunu wayjur bii. Ñett ci ay doomam, xaw ma ñeent, ñëpp a silmaxa.
Am naa yéene jàppale leen ndax dara du ma découragé nag. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Asu Samba.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan nañ torop, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo la defal xéewal gi?
Ñu ngi leen di ñaanal xéewal yi yokk.
Allahumma amin yaa rabbi. Soxna si, na nga tudd?
Man Adama Fofana.
Adama Fofana, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo leen defal xéewal gu mag gi?
Xanaa di leen ñaanal gudd fan ak wër, Yàlla yokk leen saa su ne ñu koy am. Te yow Yow mi ko taxaw, Yàlla na nga koy am saa su ne yow it.
Allahumma amin. Amin, Yàlla na rees ak jàmm. Wax dëgg Yàlla. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ami Sall.
Lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen defal lii?
Ah, gudd fan ak wér.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér.
Daa mel ni defar nañ tabaski gi de.
Waaw, defar nañ ko bu baax sax.
Ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Yaa booy, na nga def?
Maa ngi ziar bu baax.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa bu baax a baax kay.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo leen defal xéwal gi?
Lii kay xéwal bu mag a mag a mag la.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma judd ba tey maa ngi ko doog a am.
Nga ni?
Bu ma judd ba tey maa ngi doog am teraanga bu mel nii. Te baax lu nekk da nga am yërmande daal, maanaam wax gi wartu sori.
Allahu Allahu akbar.
Da nga am wér, am yokkute.
Amiin yaa rabbi.
Am tawfeex bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Yàlla na rees ak jàmm, Yàlla na rees ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom fay leen. Nañuy dimbalante ci li ñu Yàlla jox te Yàlla rek tax, ndax lu mu bari bari fi leen koy bàyyi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Mami Seck.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan nañ bu baax.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo leen defal xéewal gi?
Ñu def lii liñ mën ren, Yàlla nañ mën lu ko ëpp déwén.
Allahumma amin, Yàlla na rees ak jàmm. Soxna si, na nga def?
Sant bu baax ak wér.
Tur bi nan la?
Kumba Njaay.
Kumba Njaay, mbaa kontaan?
Di meer Njaay. Pape, li ma war a wax ci yow bu ma ko waxee fii lay fanaan.
Waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla na rees ak jàmm yaay, nañu bàyyeeg lépp ci loxoy Yàlla. Wallaay ndeysaan. Soxna si, noo tudd?
Fatou Cissé.
Mbaa kontaan?
Kontaan nañ lool.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo leen defal xéewal gi?
Ah, Yàlla fay leen rek.
Wallaay ndeysaan.
May leen fan wu gudd ak wér gu yaram.
Mbaa tabaski gi defaru na?
Waaw, defar na bu baax.
Daa mel ni lu ci doon lekk mu baax, macha Allah. Ay ca ki nga xamante ni ndeysaan ñu daal di yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moom it am na cër ci li nga xamante ni moom la fi waa groupe de solidarité et d'entraide daal di defal néew ju doole yi te Yàlla rek tax, muy ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Dieng. Yaay da?
Waaw.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Boo gisee ñuy jàppale ñi néew doole, lan ngay yëg en tant que jigéen, gis ni say moroomu jigéen ñoo fi taxaw, kenn ku nekk ci ñoom bàyyi ca kër ga njaboot, te amaana lii bu ñëwul woon mën naa yéeme lool, lan la la def en tant que yaay?
Papa, yow dañ lay ñaanal rek, yaag sa équipe ak sa groupe.
Ndeysaan.
Ak ñi la yaakaar.
Ndeysaan.
Te doy loola.
Ndeysaan.
Te wóolu la. Am xel, amuñu xel ñaar ci yow. Bëggal la seen bopp. Te Yàlla rek tax. Yàlla leen suñu borom Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Ci darajay Nabil Moustapha.
Amiin yaa rabbi.
Sang-sang yu tedd yi.
Amiin yaa rabbi.
Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ngeen déggee en tant que yéen ñi nekk ci kër gi te Pape Niang social am fu mu leen jëlee, am fu mu leen indi, ngeen yëg ni fa ngeen jógee yéeme na lool, ngeen yëg ni fi mu leen indi xéewale na lool, est-ce que di ngeen bokk ci ñi nga xamante ni dañuy génn ci internet bi naan dañuy jéem a yàq Pape Niang te fekk na Pape Niang da leen a defal lu baax rek?
Yow ki lay yàq dalaa xamul. Yow ku lay yàq rek dalaa xamul, ndax yow wax dëgg Yàlla yow ci famille bu riis nga bokk. Ci famille bu baax nga bokk. Saabu nag du fóot boppam. Waaye ku xam Pape Niang social war a xam ne yow ci nii nga def rek nga war a mën a def.
Wallaay ndeysaan, nii ma def Wallaay ndeysaan.
rek bal tàkk ci sa kaw.
Aywa, sunu yaay nee na day am ñaari kàddu.
Man fu mu nekk nii damay gërëm kii sa soxna see kii Ñéeme ak Ayda Male ak ñi ci biir fii nii.
Soxna Njéeme. Dëgg la.
Ñoom ay borom baax nañu.
Ndeysaan.
Xam moo tax koo gis jox ko cër.
Dëgg la.
Pape, yaa xam loo bëgg. Sunu borom defal la ko, kenn la.
Amiin yaa rabbi.
Yéele Yàlla yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf sunu yaay booy, sant nañ bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo doyloo jëmi Pape Niang.
Fa nga ma jëlee ak fi nga ma indi, nga xamante ni mbir wuute na. Ku gis fa nga ma jëlee ak fi nga ma indi, ma taxaw nii ci sama digg nawle yi. Te fii wax dëgg Yàlla gënuma fi kenn. Waaye mën naa ne it kenn gënuma fi. Waaye ku ma xool fa ma nekkoon, nga xoolaat ma tey, di nga xam ni kër wuute na.
Ndeysaan. Kër wuute na, dégg ngeen ko. Amaana bu ñëpp ne Pape dafa baax, kenn ni dafa yàqu daala daa bon, kenn kooku du ma wàññi dara. Jërë ngeen jëf.
أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Voilà,
Man moo mën di de.
Da nga bëgg.